Asalaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax, di bës like bi. Like bi moo def nii 0 franc la gaay yi, laaj ñu leen ci ñaar dërëm, 0 franc ngeen bës ko rek pour vidéo bi ma ne ñeneen man see jot. Gaay yi, dem leen ci Sarata mu defal leen ay xéewal, moom mi nga xam ne mooy jaay jiin yi, dàll yi, saag yi, ay pochette, ay maquillage, lépp li nga xam ne xale yu jigéen ñi soxla ngeen ko, boo leen demee Sarata mu jaay leen ko ci ay xéewal yu yomb nag. Ah, boo leen mënta déplacé wu, boo leen ko woowee ci numéro boobu dina leen ko livrer. Gars yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ñii nii ngeen di gis ñu dem palais présidentiel, am na loo xam ne waxoon naa leen ko démb, nee naa leen woon ñi ñuy woowee ay influenceurs ñu ci baree baree bari bariwuñ njëriñ boo xam ne amal nañ ko Sénégal. Ñoom ñu ci bari ci ñoom seen bopp lañ fi nekkal, seen bopp lañ fi nekkal. Ndax ki nga xam ne mooy waa jii nii, kii du ma tudd turam sax, moom mii nii, fan yii nii yëpp, jamono yii yëpp, ci at yi jàll yëpp, lan la doon def mooy xeex nguuru Macky Sall, di wax ay ñaawteef yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi. Dugal nañ ko ci prison bi, génneewaat ko, mu bokkati ci ruq. Tey nga dem ànd ak gars yi, nga ne yow dangaa dem palais. Ay Ngaaka Blindé yooyu sax waxuma seeni wax, parce que ñooñu yàgg nañoo daw ci ginnaaw état. Mais yow ku nekk waroon dem foofu noonu ba mu des yow. En plus yéen ñi nga xam ne yéen ay rappeurs, yéen au moins journalistes yi mënoon nañ leen waxal lu nekk, mais gis naa ñu jàpp fi Pape Alé Niang, ñoom ñëpp ñu dajaloo def seen benn rassemblement di naqarlu li ñu jàpp Pape Alé Niang ak di wax ne nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Am na ay conférence de presse yoo xam bu ñu fa demee sax dañuy takk ay morceaux yu rouge seen loxo pour jàppale seen confrère. Mais yéen ci yéen laa gis ñu jàpp Abdou Karim Gueye Xrum Xax, kenn ci yéen waxul ci jàpp giñ ko jàpp, te yéen ngeen ne ay rappeur la. Fii la ñu jël so of the bi nga xamante ne nii kii di Nit Doff moo koy def chaque année. Ren ñu jël ko, humilier ko, xañ ko li nga xamante ne nii moom la bëggoon a def. Kenn ci yéen waxul ci loolu, ngeen yàppar yàppar yi dem palais présidentiel. Moo tax yii nii doo leen ci gis ay genre Dip Doundou Guiss, parce que ñooñu dañoo am combat boo xam dañ koo porter di ko xeex te dañoo dëgg ci li ñuy def. Mais genre yii nga xamante ne nii ñoom ñoo demoon fii, mooy li ma leen doon wax démb, sénégalais yeewu leen, def leen seen bopp ay nit. Gis ngeen ñii seen bopp lañ tal, seen poos lañ tal. Gis ngeen lu ñuy wax nii yépp pour lijjanti seen bopp ak lijjanti seen poos, lijjanti seen situation. Gis ngeen nit boo goree nga nekk musicien, ngay génnee say son, sénégalais yi di ko consommer, nga tij, nga nekk youtubeur, sénégalais yi di ko abonné wu si yow, nga nekk animateur, moo nekk moo xam nga nekk musicien ak loo mënti nekk, yow li nga doon yow sénégalais yi ñoo la ko def. Mais ak loo mënti def yow, ay Alpha Blondy, yéen gënoo leen nekk ay star. Te saa yu jafe-jafe amee ci askan bi dañuy taxaw waxal askan bi li nga xamante ne ni moom lañ leen war a waxal. Ay Tiken Jah Fakoly gënoo leen doon ay star, seen dàll ñoom ñoo leen ëpp buzz, ñoo leen ëpp tur, parce que ñoom foo dem ci àdduna bi xam nañ leen. Yéen nag seen tur fii la yem Sénégal, te amaloo leen benn njëriñ, benn benn njëriñ sénégalais yi. Li mooy influence su Sénégal quoi. Suñu waxee ñu naan man waaw man animateur la, man sama yoon nekkul ci politique. Li affaire bi du affaire politique, affaire bi mooy réew mi fi mu toll nii, képp ku waxul laa la wax dangaa goree di. Képp koo xam te ne nii am nga benn comité bu lay seetaan, moo xam ci façon boo mënti yëngatu, moo xam musique ngay def, moo xam loo mënti def, ah war nga mën a am lenn loo xam ne war nga ko participer ci askan bi li nga xam ne moom lañ nekk di dund. Ndax ku nekk xam na ne ci régime dictature bu mag a mag a mag bu méttee métti lañ nekk di dund actuellement nii. Ñu jàpp askan bi di tëj ci ay tëj yoo xam ne amul fula amul fayda. Bu njëkkoon boo déggee ñu ne nit ki dem na kaso sax da ngay dar sa gémmiñ, parce que loolu tàmmuwuñ koo gis. Mais léegi ñi nga xam ne ñoo gënoon ragal kaso léegi ñoo gën a ñeme kaso, parce que tàmmal nañ leen ko tëj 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 tëj. Xool leen Pape Alé Niang, tëj nañ ko, tijji nañ ko, tëjaat nañ ko, tijji nañ ko. Man ne ku yor seen benn xaw ma nan laa ko mën a yor seen égaat di tul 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 tul, parce que léegi dañoo dem ba banaliser li nga xam ne moom la nit ñi gënoon ragal. Nit ñi dañoo ragaloon dee bu njëkk, nit ñi dañoo ragaloon kaso bu njëkk. Léegi nag dañuy jàpp ay nit di rey, ñu xam ne ñii ñoo ko rey te kenn du leen def dara. Nit ñëw wax benn affaire bu ñàkk fayda, ay xale yu nekk ci ay Facebook di tijji seeni compte Facebook di foo noonu rek pour bégal sénégalais yi, ñu jàpp leen di leen tëj ci ay affaire yu sew. Léegi da ngay dem ba banaliser wàllum dee, nit ñi ragalatuñoo dee, nit ñi ragalatuñoo dem kaso, parce que tàmm nañ ko benn tàmm boo xamante ni li leen ko tàmmal du lenn loolu lu dul dictature bu metti bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi.
Yéen ngeen ne ay influenceur ngeen war a taxaw jàmmaarloo ak loolu, jëlee ko fi. Ngeen ne yéen da ngeen di raam di sukk di dem foofu, loo leen fay wuti? Boo leen génnee foofu noonu amoo leen lenn loo leen ñuy rendre ñun. Loolu lu dul da ngeen waroon dem foofu, ngeen jël micro bi, ngeen ne ko président lii ak lii ak lii, askan bi ñu ngi dund lii, lii mooy suñu jafe-jafe, lii lañ bëgg nga saafaraal ñu ko. Mais lu dul non, gars yi en tout cas yéen sénégalais, yéen a moom seen xel, yéen a yor seeni nopp di dégg, xool leen li daal seen xel ngeen def ko. Mais am na ñoo xam ne laa la wax d'ici 2024 dañoo war a jël suñuy loxo raxasu ci ñoom ba set ci ñoom wécc, parce que koo xamante ne nii bu mettee bu askan bi geesoo kenn du la gis nga toog fële. Kon kooku noonu ñun ak ci domaine bu mu mënti yëngu ñun waruñu koo dooleel, waruñu koo jàppale ci loolu. Ñun nag ay ndaw lañ, mais du tere ñu yor suñu xel di xalaat lu baax loo xamante ni mooy jëmale Sénégal kanam, ñu di ci dem. Dañoo amoon ay mag yu baax yu fi nekkoon, ku ci mel ne Maam Borom Touba, ku ci mel ne Baye Niass, ku ci mel ne Baye Laye, ñooñu nga xamante ne nii seeni jamono tubaab bi dañ doon taxaw di leen jaay doole, di leen def lu nekk, ñu taxaw jàmmaarloo tubaab bi ba tey am ndam. Tey Cheikh Amadou Bamba bi ko tubaab yi nee doo julli ci suñu gaal, bu ñeme woon Yàlla ragal tubaab bi day bàyyi julli bi mu sedd, mais ragal boroomam ak ñàkk a faale tubaab bi moo tax mu sànni deram si géej. Ba muy sànni der xamul woon lu mu fay fekk. Loolu nag ñun foofu lañ war a nekk, mooy ñun amul affaire bi bu ma waxee sama contrat yi dañ koy bloqué, su ma waxee nguur gi dañ may teg ay problème wala affaire yooyu. Problème bi du loolu, nit ki doo ragal nit ki di ragal Yàlla. Ñun nañu ragal Yàlla ñun te xool li ñuy def si suñu diggante ak suñu boroom, mais jël ay nit ragal leen ñeme Yàlla. Yow Simon war ngaa taxaw fii di kaas depuis 2012 ba léegi, yow nga taxaw fii di dem di dugg si ay affaires yi quoi.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxawu seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër tabaxal la ko, am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti door, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13.
Xaaral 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 ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.